Asalaamaaleykum ami internet Sen Teranga TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal. Tey nag dañoo ñëwoon rek ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy dawalkatu cag-cag yi rek, ngir waxtaan ak ñoom ci dogal bi nga xam ne tey nguur gi jël na ko si lu ñeel rek wàllum papier yi nga xam ne tey dañ leen ko laaj, lu ci mel ni rek permis, carte grise ak plaque ak lu ci mel ni assurance. Dañu daal di dugg rek, ñëw rek daal di gisante ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci mbir moomee ak ban gis-gis ak ban njàngat lañ ci am.
Waaw, norme yi ñu tegal baax na, baax na trop, parce que sécurité la si dëkk bi. Day tax dëkk bi ñu xam ñan ñoo yor moto ak ñan ñooy liggéey normal ak ñi liggéeyul normal. Loolu lu baax la. Mais ñun seulement que li ñuy ñaan rek mooy temps bi ñu may dafa tuuti, parce que 3 mois nga bëgg see defar kayit yi moto yëpp day métti. Léegi nag bu ñu mayoon temps bu xaw a presque bu dee 5 mois sax baax na, gars yi mën a lijjanti seen kayit, ñu bëri lijjanti seen kayit, ñu lijjantiwul seen kayit, après loolu ñu gérer kook ñoom. 3 mois yaay booy dafa ndaw. 3 mois, yow ñaata moto ñoo nekk Sénégal? 3 mois ñëpp mun nañoo ut kayit. Xoolal loolu ndax logique na. 3 mois nga wut si ñaata Jakarta ñoo nekk Sénégal? Waxuma la Dakar bii rek, waaye régions yi li fi nekk rek, yow ñaata moto fa nekk? Kenn xamul ni mu toll. Loolu mënoo ko régulariser si benn 3 mois, loolu mënul nekk. Waaw, dañ ñu may temps ñu lijjanti suñuy kayit, ñëpp yor seen i kayit, dëkk bi ñu continuer. Waaw, non, instant yii nii amuñu choix, foog ñu dem uti ko. Day jël temps rek, waaye foog ñu dem wuti ko, mais dinañ ko wuti. Instant yii nii bañ ko waxee ba léegi ñu ngi koy wut, te de un 3 mois lañ ñu wax, 3 mois, mais si biir 3 mois yi ñu ngi jàpp, 3 mois yi ñu ngi ñuy jàpp. Fii ku daw des fois ñu jàpp la si biir 3 mois yi. Ah, léegi nag, léegi loolu ban loolu délai bi ban sens la am?
Ah, man de moom sama côté, wax dëgg Yàlla, man damay naan benn côté c'est normal, mais ci sama gis-gis tam bi ñu may dafa xat quoi, parce que teeluñu ko waaj daal. Ni ñu ko waxee ni 3 mois pour man dafa gàtt si nit ñi, parce que moto yi dañoo bëri, en plus teeluñu si jugu, te buñ si teeloon jug tamit ñu bëri mënoon nañ ko profité quoi. Mais ak nii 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 nii, même buñ ko doon def sax ñu bëri duñ ci am kii yu bëri quoi. Affaire du mën a dekk daal. Pour man sama gis-gis délai bi dafa gàtt. Bu ñu ko mënee yokkal, ñu yokkal ñu. Ba pare tamit dinaan policier nañ ñu may délai bi ñuy wax ba bés bu mu yegg ba pare, après ñu commencé def seen jàppee. Mais instant bi nii jàppe bi dafa métti trop, wax dëgg Yàlla, si tali bi. En plus liggéey bi demeewul noonu quoi, da ngay génn di liggéey ba sonn, doo ci dal. Des fois nga ñëw ñu lay jàpp, nga jël sa la sécurité jox leen dem toogaat, dafa métti trop. Ah, jàppe moom ça dépend, parfois ñu laaj la casque, parfois ñu laaj la ay këyit, mais yaa jéem a xool ni ngay naxante ak ñoom daal ba génn si. Cek-cek bi moom maanaam ku nekk ak sa sens la rek. Waaw, affaire moom dangay naxante rek ba génn si daal. Képp koo xamante ne mu ngi dawal cek-cek, waaw, maa ngi lay soutenir quoi, nga dem defi ji affaire yi, nga dem liggéenti ji si kayit yi. Waaw, di gën a ñaan gars yi tamit nag ñu yokkal ñu délai bi quoi, incha Allah.
Parce que ni ñu waxee fan pour ñu wut papier bi yombul, yombul, surtout soo demee service des mines, soo demee heure bu ñu wax, parce que 60 minutes, une heure de temps lañ fa maye, te donc une heure de temps boobu da ngay ñëw fekk gars yi ñuy fa fees del, te yow mën nga jóge fu sori balaa nga egg foofu ak embouteillage bi nii, donc di nga sonn.
Képp ku ne parewul si supposons lu ñuy laajte 28 000 francs la ñuy laajte si frais de plaque bi, si je me trompe pas. Mais 28 000 francs amul cag-cag bu lay wax amu ko. Su fekkee mi ngi daw di am ay client am normal, su dajalee day mën a gérer loolu noonu. Man mii nii, je te parle en connaissance de cause, 28 000 francs ce n'est rien. Mais suñ la laajee 100 000, soo ko 3 mois yi mën nga ko lijjanti, nga sacrifié wu, nga immatriculé sa moto. Mais fii booy mun naa ne ñàkk xam lu mu waral dafa bëri. Booy jànguñu te tamit lu bëri xamuñu ko. Immatriculation devoir la. Soo demee ba jënd moto wala oto ak lu mu dem, da nga ko war immatriculer pour gars yi mën a xam ne lii sa alal la. Est-ce que comprendre? Leneen lu ñu si def ñu mën a jàpp plaque bi wala yeneen ak yeneen.
Affaire papier boobu noonu, normalement lañ war a njëkk xool d'abord, li ñu war a njëkk xool d'abord, moto bépp bu amul CMC. Soo déggee moto mooy CMC, moto bu amul CMC, man d'accord naa nañ si jàpp. Te agresseurs yu bëri li ñuy yor nii ay bor, agresseurs yu bëri moto yi Beverly lu ñuy yor nii Beverly, te Beverly yooyu amuñu benn papier, amuñu plaque, amuñu dara. Yooyu la ñu war a xool. Moto benn moto bu ñu jàpp bu amul CMC boobu moom waruñu ko bàyyi mu daw si dëkk bi. Loolu man ànd naa ak ñoom si loolu.
Déjà rek nguur bi ñëw jub jubal jubanti lañu wax, te bëri na Sénégal moto yoo xam ne ñu ngi daw amuñu plaque.
Mooy kaaw yi ngeen di gis nii si dëkk bi, ay këf, affaire yooyu noonu, te yooyu noonu bëri na si town bi. Te ñooñu noonu yëpp di këf, soo xoolee caméra de surveillance su ko génnee sax, seen moto du am plaque. Te seen moto fekk am na plaque wala dara, dinañ leen mën a jàpp wala affaire yooyu noonu. Bëri na daal ay am na, bëri na apport yu positif yu bëri wax, macha Allah, wax dëgg Yàlla moom. Te réew moom, pour mu dox, foog ñëpp ñëpp tegu si règle.
Soo nekkee da dëgg si dëkk di liggéey, da nga war a wut papier bu mat sëkk. Ah, loolu su paree, loolu si affaire policier yi, fan affaire policier yi, tey mun nga génn fii, génn 6 heures, nga liggéey ba 19 heures, fekk benn 6000 nga wàcce, parce que ñu yëpp xam nañ dëkk bi doxul noonu. Mais balaa ngay wàcc, nga day ak benn policier mu nangu weccet boobu yëpp. Ah, léegi soo xalaatee loolu si diggante 3 mois bu ñu may nii, léegi yow nan nga mun a amee papier si loolu? Day xaw a métti si yow. Man loolu laa gis. Waaw, loolu moom jot nañu góorgóorlu. Wax fa dëgg Yàlla moom, maa ngi si moom, te sama gars yu bëri ñuy fii nii, ñuy si jàmbaarlu di wut papier yi. Wax fa dëgg la, mais leen rek moo ñuy xaw a jafe si ñun, muy permis bi. Permis bi mooy xaw a jafe si ñun, waaw, parce que xam nga man Guinéen la, yàgg naa fi, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa magoo, comprendre nga? Mais xam nga soo fi nekkee amoo carte d'identité, comprendre xam nga, pour nga am permis bi di yomb, comprendre nga? Mais lu ñuy lu man de lu may ñaan sama mbokk yëpp, parce que man damay waaj a dem ni defar permis, lu may ñaan samay mbokk yëpp, képp ko amul permis, képp ko dëkkul fii, da nga góorgóorlu te nga xam si réew nga nekk, comprendre nga, ci réew développé nga nekk, góorgóorlu nga dem wutu papier, nga ñëw matal lépp, nga ñëw liggéey, nga am jàmm ak salaam.
En tant que cag-cag, initiative bu may rafetlu la, parce que dëkk pour mu dox, foog ñëpp tegu si règle. Mais le fait que ñu may nu 3 mois, mun naa ne loolu bonus la si ñun, parce que loolu jël sa moto, jënd sa moto, immatriculé ko, loolu devoir la loo xam ne dañ ko war a def la. Suñ demee ba nguur bi dinu si jàppale, kon loolu noonu mën naa ne bonus la. Mais nag kanta nguur gi may ñu loolu ba pare, ñu ne ñun dañuy dellu ne ñun dañuy xeex wala di taal ay pneu parce que 3 mois yi dafa ndaw wala dañuy affaire yi dafa cher, man loolu je trouve ça anormal en tant que cag-cag, parce que loolu noonu du dëgg, du yoon. Parce que tey nit ku dem ba mën a jënd moto 400 000 wala 450 000, war nga mën a si yoon dem defarlu kayit yi, même su dee 100 000 lañ la laaj, war nga ko mën a def. Parce que da nga loolu, même su dul dara sax, loolu c'est arrangement, parce que tey kenn su jëloon sa moto, sàcc ko, dem di si def leneen, yow fekk yow def nga certificat, ma porté nga plainte, def certificat de perte, tey yenn yi du mën a dal sa kaw. Est-ce que yaa ngi comprendre fa nga waxee yow? Mais booy, man je pense que dañuy abuser, parce que nguur bi mënu la may déjà 3 mois ne la demal nga lijjanti sa këyit, yow nga ne yow 3 mois yi dëgg dafa ndaw, de un, de deux, affaire yi dafa cher. Parce que loolu man je trouve ça anormal. Te képp koo xamante nii mi ngi koy kaas mu jaral la ngay taal ay pneu, man ànduma si loolu en tant que cag-cag.
Ami internet Sen Teranga TV, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu leen andiloon tey, ñëwoon rek ci ñi nga xam ne ñooy cag-cag yi, doon waxtaan si ak ñoom ci dogal bi nga xam ne tey gouvernement bi jël na ko ngir rek di leen laaj yenn ci ay papier. Ñu doon déglu rek ñi nga xam ne mooy seen gis-gis ak seen xalaat ci mbir moomee. Mu mel ni rek comme ni ngeen ko déggandoowee ñun ñëpp, ñoom ba léegi rek 3 mois yi dafa nekk loo xam ne dafa gàtt ci ñoom. Donc peut-être ñi ngi xaarandi ci gouvernement bi ngir mu yokkal leen délai bi. Alors dañ leen di jox rendez-vous rek ba beneen, incha Allah. Merci.